Internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Ma yeewu suba teel, sama xel nekk ci waaju baax ji, ma daal di ñëw seet si ko. Mu daal di jóge nag Paris, jaar côté Allemagne. Ñu war a waxtaan ak moom lan la fa doon def, parce que xam ngeen ni Pawlish moom simpleul, ñàkk ñàkk simple ci moom la fekk baax. Alaaji Góora, jëlal sa micro.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, 3 millions habitants yi, maa leen nuyu, ku nekk sa tur, sa sant, di nuyu waa Benn la rek, lu ma ci wax benn la, ëpp nañ 3 millions sax, doon à peu près rek wax loolu, parce que ni nekk ci ay doomu aadama, ñu juddu ak ñu waaye juddu ak ñu juddoogul, ëpp na 3 millions.
Sénégal du 3 millions.
Ñi nekk ci Sénégal yëpp maa ngi nuyu, France, Paris, Allemagne, Suisse, ñëpp maa ngi nuyu, parce que nag tey émission bi émission Nike la.
Émission.
Nike.
Nike.
Macky, dama ko tuddee Macky Nike.
Macky Sall, le président de la République du Sénégal.
Nike.
Mais Pawlish, lan nga doon def Allemagne, France?
Piscine, nager, xamaam, def chirurgie sama karaw, def chirurgie samay wee, def chirurgie samay genre samay soxoy, def chirurgie samay nee, def chirurgie samay lèvres, def chirurgie samay chirurgie tout.
Biir bi tamit da nga ko chirurgie.
Waaw, chirurgie rek.
Ah.
Chirurgie rek.
Ah, mais te yow lépp loolu kese nga def fa loolu rek.
Mais loolu rek nga fa yóbbu paxe, parce que lu ma reefoon dinaa ko def ci àddina. Leen benn rêve ma def, yóbbu sama Makka, sama yaay Makka, su famille ma yóbbu leen Makka mu karama, toog ci béyti lay ñaan suñu borom Yàlla bu ma xeewi. Ubbi foofu bitik di jaay or, sama yaay di jaay or, sama papa di jaay ndax sam-sam. Sama maam di jaay kurus. Sama rakk yi di jaay ay ndoxu koko, sama man bi may jaay kew. Lii de laa bëgg, loolu laa décidé.
Mais Pawlish, yaa ngi xalaat bis boo xeewee?
Yàlla bu ma xeewee te du ma xeewee, xam naa ne intention ngeen jël, parce que pour ngeen jël ma émission fu ne ngeen di jaar, waaye xeewee gu ma de, parce que waxi dof du xeewee, du ma xeewee gu ma de.
Mais Pawlish, jar naa xalaat nag.
Ah, ku xalaat dee kay xalaat xeewee.
Mais ñu génn ci élection législative, ki nga xamante ni moo di son excellence monsieur le président de la république.
Solo boo nee son excellence, sama xam day set. Xam mel xaaj son excellence, ana sama kii.
Dafa laa sori, dafa laa sori.
Li nga wax son excellence, sama xol.
Waaw, ki nga xamante ni ñoom nee nañ am nañ majorité, mais waa beneen gars yi.
Majorité.
Mais doom bàyyi màggale.
Ñoo xam naa yenn gars yi, yow nu majorité.
Ñoom Yewwi Askan Wi, ñoom Wàllu, gars yooyu yëpp, ñoom nee nañ d'accorduñ ci loolu.
Yewwi Askan wi dafa tëju ban koy yeewi askan wi, kenn takku leen, askan yi ñooy takk seen bopp, askan yi kenn takku leen. Ñooy takk seen i bopp. Ku bëgg a takk sa bopp di nga takk sa bopp, ku bëgg a yeewi sa bopp di nga yeewi sa bopp. Bennoo Bokk Yaakaar. Yaakaar du tas.
Dëgg la.
Ki ko yor biram du tas, ki koy nitu Yàlla la, ki koy nitu diine la, muy président Macky Sall.
Son excellence.
Son excellence moom rek laa nga dégg moom jabaru sénégalais. Président yi fi jaar ay ñi ay tubaab lañu am, ñi ay naar, ñi ay zambien, ñi ay chinois, moom rek nga am mu am jabaru sénégalais bu bëgg Sénégal. Muy sunu yaay Marème Faye Sall. Kon Macky, son excellence, du ko ndaw. Soo may laaj ci Macky damay kontaan, parce que damaa xam li muy def réew mi, damaa xam ñun lu mu defal waa Sénégal.
Macky lan la defal waa Sénégal?
Ok, piscine, terre. Lenn Macky gi commande, Macky xam lu ñu desal ci àddina. Defar na cinq universités yoo xam ne président yi fi nekk yëpp benn université lay nekk. Xale yaa ngi gaañu université fee, ñi gaañu seen douche yi baaxul, seen néeg yi baaxul, bu tawee mu màbb, bu ndox yi te kiyee ñuy xeer xeli xeer yi ni xeex yi ni waral yëpp ñàkk fi mu dëkk fu baax la. Macky Sall génn na ci loolu, defar na cinq université. Xoole bi nekk jam ñaajo rafetee ak yeneen ak yeneen ba Bakel, ba ay xel ko Macky defar na fa université. Kon Macky Sall, kon Macky defar na réew mi. Sénégalais yi ñoo bañ ku avancé. Te nag barki alxuraanu karim, billaahi wallahi, damay dogu di gën a doguwaat tey di bisu alxames gi muy bis bu sell. Billaahi wallahi, bu nu Sénégalais yi manqué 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 ba fooli Macky Sall, billaahi wallahi laa la dinañ toog jooy xateet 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 cin ba nare ne suba xeeñ.
Te dafa baax nii.
Président day indi jàmm. Booy ñëw ci am réew, booy dugg ci kër da ngay fëgg, ñëpp ne la entrée. Mënoo dugg ci kër kenn fëggagu la, ngay xeex di def lu ne. Loolu góoma mu nekk, góoma président dina mel noonu ci àddina. Sànniwu ma xeer, waxuma kenn lu ñaaw, am naa droit wax fi ma far, am naa droit wax li loo xam ne moo defar réew mi. Macky Sall, ñu doon gis TER ci ay kii daan ko gisee, ci ay film ay Jackie Chan, Amitabh Bachchan, film Hercule, ay Yolo, ay Xena la guerrière, su métro yooyu daan ko gis, ay Hercule, ay Xena la guerrière, ay Superman daan ko gis train. Léegi suñu demee ba gis TER bi nii laay ren daax di ko gis nii ak nii, kon sant nañ Macky Sall déjà. Macky Sall te mën na dëkk bi ay piscine yoo xam ne génnagul.
Ak xeetu stade bu amul fenn.
Stade bi Macky Sall taxaw jëm ñaajo. Ñoo dàqe stade.
Ci Afrique.
Ci Afrique, ñun lañ ko nommé. Te li ko waral, Macky Sall bu nekkoon te xaalis bi sago piscine naa ànd ak ay doom. Bàyyi defa ko liggéey ko tax a jóg. Macky Sall, xoolal ñaata nit a koy saaga par jour, mu ne tekk. Te Abdou Diouf laay la njool.
Njool ma.
Amul gabarit, dafa xawoon taay te taayam dafa xaw a sew, tànki sew, mais ku ko tooñ day bàyyi ba 3 heures matin mu daw la otoom.
Ànd ak ay bunte forum, ay gardien am, ànd ak ñoom fëgg la ba nga kii, mu jàpp lu ñuus la ñuus a ñuus ba subaa ki la interrogé da lay dëkk da ba dëkk bi ko sawa loo ma Abdou Diouf, mu ne ku baax la Macky, Abdou Diouf moom ku santi la, Abdou Diouf ku gore la, parce que waaye Macky yooyu du ko def.
Waaw.
Macky da koy saaga mu ne tekki jàpp ñaam xam ne Sénégalais yi nañ am respect ci président du lu ndaw. Damaa dem Cameroun final équipe nationale Coupe d'Afrique bi du genre, ma dem final ba di seetaan, ma gis Cameroun, billaay wallaay, sama néeg bi nekkoon Pikine moo daa Cameroun, ndax Cameroun nag dëkk bu ñaaw, waaye teewul danoo jox seen président bi cër.
Cër.
Ba président bi ñëw, ñoom ñëpp a tëdd suuf ne tekk, barke alxuraan, président bi te président bi def na fa ay 20 ans mu sa xewi. Li waral loolu, dëkk bi ñoo yaru. Ñun da rafet nañ dëkk mais yaruwuñu. Xam nga président lay xam bu mais Macky Sall, waaye man laaj la. Macky Sall deful fi stade.
Dëgg la.
Macky Sall wutu fi terre.
Dëgg la.
Waa Kër Massar, billaay wallahi, seen jëyi kon ko ñoom ñëpp ñu amoon jëf fu norom doon mbëkkante teel teel fi marché bi teel teel. Xoolal léegi defar na ay ton, defar na ay pont yu baax a baax. Léegi xoolal waa Kër Macky Sall, paa yi.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Paa yi ay wes wes la, da ngay gis benn paa ne: "Et mon ami, comment vas-tu? Sois tranquille." Tu ñu ànd dem doxantu ci kaw pont bi ak xel mu dal. Amul mbëkkante, amul dara. Mu defal loolu lépp. Kon Macky Sall lu mu desel, xoolal ñu pont yi mu defal fi. Xool oto yi bi, oto paanaatu bi, oto crevé oto yi bu circulation amoon dana sauvé. Oto gën ngaa gis oto bu sauvé, ndax tali yëpp a yaatu, lamp yaa ngi leen nañ nañ. Macky Sall liggéey, Macky Sall ci le travail. Nit ñi bu leen, Sénégalais yi bu leen yabaate, Sénégalais yi bu leen beew, Sénégalais yi bu leen sakk jëf. Nit ku nekk ci yoonam, da ngeen ko bàyyi mu eggali yoonam. Macky Sall dafa nekk ci yoonam, bàyyi na ko mu eggali yoonam.
Léegi yow
Ba mu gaañ, ñu xam ne gaañu na, mais Macky Sall gaañagul.
Léegi
Ak ma suul yàlla lay xal yow yàlla. Yow mi fas, yow mi joxe nguur, xam nguur, xam yoonu nguur, yow mi xool ku la nekk nga seppi ko def ko nguur, di waxtaan nga see xarit, parce que ku ne am na xarit, ku ci mel ne Jibril alayhi salaam, Omar bul Xataab, Seydina Omar, Seydina Isa, Seydina ñëpp. Maa bëgg ngeen waxtaan ak yàlla, ne ko yàlla, Macky Sall bu mu jógee Afrique, bu jógee Sénégal, dëkk bi dina métti, dëkk bi dina metti, dëkk bi dina métti, te nit ñi dinañ dee ndax ay xiif. Dë Macky Sall gi jox ñëpp dund, Macky Sall gi dimbali ci ñëpp ñëpp. Daa am na nit ñoo xam ne nag suural leen yombul. Coupé loolu ma wax ak yow.
Wala sax yàlla bu la dee dog.
Du ma dog sax.
Mais réew moo xamante ni dal yaa ngi daanu, nit ñaa ngi dee, inondation bi metti woon na lool, mais Pawlish aussi nga bëgg a taxaw fii naan Macky Sall mi ngi liggéey.
Waa dafa nang dal yi bu daamee, ciment yi baaxul. Macky demul fenn yore tureelam di raax. Macky tabaxul kër, joxul ñuy tabax, deful yoon nekkul ci tax ma maçon. Macky du maçon, Macky intellectuel la. Macky dafa jàng ba am bac école Kennedy, damaa juum, école yëpp, école Fouta lay jàng ba am bac. Ah, ba mu amee bac si la suñu borom may ko jiit melokaanu nguur, moo tax mu ne nguur. Macky déjà, Macky ubbil biiru jàmbur ba nit ñi, waaye mais.
Mais Mais c'est le président de la République.
Waaw, dañuy waxtaan.
Tey jii réew mi war xale yi waruñoo xiif.
Waaye ah, am na ñoo xam ne suural leen yombul. Ay biiru ko la ko jigéen la, am na ñoo xam ne seen biir dafa xóot, yàlla defar seen i biir. Macky tabaxul biir, ubbeekul biir, opérul biir. Macky deful daraay biir. Yàlla mooy defar biir, yàlla mooy xool biir bu ko neex mu suur. Mu am na loo xam ne Macky bu doon jox saako ceeb, ay tonni saako ceeb, yow keese di ko lekk, te boo yoree biiru ko la ko jigéen doo suur. Yàlla mooy xool lu ko neex mu suural la. Macky suuralul kenn.
Mais Pawlish
Macky suuralul kenn. Bàyyi leen ci affaire seytaane ngeen def.
Non.
Macky tabaxul Non, Macky
Pawlish, Pawlish, du affaire seytaane. Non, Pawlish, non, du ma la déglu, du ma la déglu. Non, du affaire seytaane. Parce que mënoo ni yow da nga ànd ak Macky Sall ba kenn du wax Macky Sall, kenn du wax Macky Sall dara. Waaw, mais da may déglu ma, man maa la war a poser question, yow du yow yaa ma war a poser question. Mais tey jamonoy Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade, dund gi dafa yomboon, mais su Macky Sall, dund gi cher. Fi mu toll nii, meew bi doon jar 15, léegi mi ngi ci 125.
Boo xam lu waraloon nit ñee yomboon, nit ñi lu ñu lekk suur, parce que ay nit lañu woon normal, ay suñu maamaati maam lu ñu lekk suur. Xale yi léegi pour suur leen du yomb, dañuy volé. Suur leen du yomb, dañuy quinze, dañuy mandi, dañuy trap, dañuy def loolu lépp. Suural leen du jafe. Suñu génération suural ñu moo amatul, parce que yàlla léegi danoo ñun léegi xam nga yàlla nañu bindee. Ñëw tabax, ñëw rek desee la, sànni la, sànni la, parce que dana sànni la. Mais mu njëkk ba yàlla day mooy toog defar la. Loo lekk suur. Yàlla instant bi pour nga xam ne yàlla ñun moment bi dañoo abandonné, dañoo tabax tabax seen mbakk lay defar rek, seen ni mu bindoo defar ko sànni ko. Mu ñëw Sénégal juddu àddina biiram, te yàlla du xool biiram lu ko war a suural, day taxawal. Yàlla sax xamatul biir yi sax lu ñu war a dugg pour suural ñu du yomb. Macky defarul doomu aadama, Macky sàkkul doomu aadama. En plus Macky tamit deful taw fu inondé. Da ngay xool koo xam ne ni koo xam ne dafa dëkk ci booru ndox, dëkkee ci ndox, xaaral, dëkkee ci ndox, yaroo ci ndox, mu ñëw dafa tabax kër, munoo fexe ba ndox du ko fekk si.
Waaw, mais moo xotti yoon yi.
Kenn xotti.
Non, Macky moo xotti yoon yi ban.
Seen kër ko.
Non, déglul, suñ kër ñu nekkuñu, dëkkuñu ci tali, mais Macky fi ndox bi daan jaar yëpp, Macky ko xott, dafa berte.
Mooy yow, waaye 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 nit ñi bañ ne ko déedéet, dund fa dëkk.
Waaye nit moom boo amee sa xaay, yaa xool fi la neex dëkk. Macky du la jàpp ne la dëkkal fii ci booru ndox. Nit ñi bu leen nax seen bopp.
Mais canalisation yi ñu waroon def la ñu deful.
Canal fii kenn xam na canal dëkk ndox bi nga xam ne Yàlla moom ndoxam bi, Yàlla moom suufam bi. Bu ko defee téeméer rek France day taa te tubaab yi dàq canal.
Yow Pawlish, non Pawlish, Pawlish, yow Si je comprends bien, da nga non non
Italie day taa te France day dàq Allemagne day taa. yow laa gën a dégg ci àdduna fuy taa, Yàlla ko xam. Yàlla Mooy Yàlla bu énervé, da nga may jël, bu énervé day ubbi robinet ba ko loo def ci ay canal, ay Canal Plus, ay décodeur, ay parapluie, ay loo gis.
Non, déglu ma.
Suñu borom bu énervé ubbi robinet, fu foo defoon ay canal ki pont ki day taa. Yàlla mooy énervé taal ki yëpp.
Non yow.
Ah, Yàlla mooy ko lu ko neex mu def.
Pawlish, li ma comprendre sa wax ji yëpp mooy tu es avec Macky Sall à 200 %.
De du ay Macky Sall.
Non, moom nga ànd non.
Oui, c'est normal ma ànd ak moom parce que ñun mos doo dégg daale, mos doo dégg woo. Sa papa mos a dégg woo, sama yaay mos a dégg woo, ñi seen yaay mos a dégg woo. Coupe d'Afrique Macky Sall ñu jig bañ am Coupe d'Afrique. Président bu ne Senghor, Abdou Diouf, Ousmane Tanor Dieng, si Khalifa Sall.
Abdoulaye Wade. Ousmane Tanor Dieng, c'est le président.
Kii.
Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade. Senghor. Jorko Macky Yor Hercule, ku ne ñëw na fi ne ko déggoo daale. Macky Sall ñëw fi premier mandat dégg kii. Kon ñu amuñu droit fonk Macky Sall. Kon Sénégalais yi réew rek leen jàpp, barki alxuraanu karim, réew ak gaaw a gis ci ak beew, parce que amuñu woon teer, xamuñu woon teer. Léegi nag teer te Macky Sall mi ngi lijjanti neige.
Pour fan?
Afrique, Sénégal.
Pawlish, yow da ngaa far rek li ngay wax nii, xam nga yaa ngi wax nga.
France yóbbu luñ dara moment bi lu France di am déjà am nañ ko léegi noonu dese te Macky Sall mi ngi koy lijjanti ak suñu borom. Mi ngi lijjanti ay neige pour.
Mais France am na lu mu ñu ëppalee. France ñoom seen population dañoo yaru.
Waaw, ñu yaruñu nag.
Waaw.
Ah merci, c'est la bonne question. Yaa ngi corrigé sa bopp nag. Ñun danoo yaru. Ñun yaruñu.
Mais est-ce que tamit.
Xamuñu àddina.
Est-ce que
xamuñu président li mu doon. Macky Sall tey bu génnee nga xam téeméeri oto dar ko, nga xam ne kilifa la, kilifa la suñu borom jiital.
Waa léegi Ñàkk yaru googu, est-ce que tamit du ci ñoom?
Yàlla mooy xool li ko neex mu jiital. Macky kilifa la.
Parce que bu fekkee da ngay jël koo xamante ni da la doon saaga démb ak bërki démb, tey nga recevoir ko, taxaw ak moom ak sa soxna, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi guddeeg bëccëg, suba ngoon di sonn ndax yow, mosoo leen a recevoir, mosoo xam lan moo leen metti, mosoo xam lan moo leen neex.
Mais xam nit ñi muus nag, ku Yàlla fal da ngay ànd ak moom. Nit ñee war a muus. Président kenn du ko saaga. Nit ñee war a yeewu ne dëkk bi dëkku Macky Sall la. Tey bu ko neexoon kenn du génn, couvre-feu bi dañ kenn du génn, kenn du génnut.
Mais loo ci gis?
Loolu dara.
Coow lu metti.
Moo Mais fi xeex, xeex luy xeex.
xeex. Xeex bi.
Moo tax feebar bi di reyuñu lu bari. Ñun bu doon génn dee nañ bu yàgg. Feebar bi reyuñu lu bari, nga naan feebar bi nga xam ne tubaab yaa ngi bëgg a dee. Macky Sall jéem a fexe ba loolu dañ ci suñu réew. Tey dañuy sox, mais day def sacrifice pour Sénégal yi am jàmm. Moom bilaay moo rafet xol. Feebar bi jeexul de, mais day def xol bu rafet ak bañ histoire ak bañ Sénégal métti. Moo tax nit ñëpp ni génn. Feebar bi jeexagul.
Sànq sa biir wax tudd nga fi wax joo xamante ni mi ngi lëmbe àdduna, muy volé, te ci période Macky Sall la amee, ci la yombee sax nag.
Xale yi ñooy caga.
Non, xale yi cagawuñu, Pawlish, xale yi cagawuñu parce que dafa bon gi moo yomb.
Bon moom muy Macky Sall, Ousmane Tanor Dieng.
bu fekkee si waaw dégg Da nga may déglu.
Sigi Wade, Macky Sall, Abdou Diouf, Laye Wade, caga moom caga la rek, kenn mënu ci dara. Muy bon ak muy keneen rek, caga moom boo xasee ba nekk ci caga.
Mais xale yi daaw ñu volé période boobu.
Moo ñu ngi def leneen luy volé.
Lan la xale yi def, Pawlish?
Ñi ngi tox yàmba. Ku nekk sa période, li période volé la. Macky mënu ci dara. Xale yi ñoo caga, caga nañ, kenn mënu leen caga moom, caga moom kenn mënu ci dara. Bu dee suñu borom sax mënu ci dara, asama Macky Sall mënu ci dara. Ku moom sa taat bi moom say weet foo neex joxe ko, kenn du jëma dara. Macky Sall mooy jàpp di tëj ci taat yi wala caga caga la rek moom. Macky mënu ci dara. Ba Macky wax affaire caga moom, Macky yoom nekk ci. Affaire caga yoo nekk ci ba affaire caga moom président xam nañ ko wax affaire ceeb diwlin tali, affaire ceeb diwlin yooyu lañuy wax. Yow mii, affaire ceeb diwlin yooyu la ñuy wax, waaye affaire caga moom Macky xamuñ dara.
Nourou la.
Waaye lu ma wax yooyu waaye.
Ah, mais Pawlish.
Non, kay nag man du wax.
Non, mais Pawlish.
Non, non,
waaw, mënoo, waa déglu, waa déglu ma, waa déglu ma, mais mënoo wax ci volet, wax ci drame.
Ji la dégg nga ma yow ñoruma man ay.
Barke Yàlla, mosuma xam ne ji la.
Non, man ji la ah.
Ji la, mosuma xam ne ji la sax nag, wax dëgg Yàlla, xaw moo ni sax ji la. Pawlish, yaa ngi nii ànd ak Macky Sall. Te troisième mandat moom, xam nga ni réew mi dañ ko fi bañ. Te moom ba léegi waxagul position am ne dana def troisième wala def troisième mandat.
Waa léegi ma posé question léegi: Macky Sall bu nekk bu laaju troisième mandat, léegi kan mooy laaj troisième mandat kan?
Mais dañuy dem ay pour lan, fu mu jëlee troisième mandat?
Par force day am troisième mandat. Ku liggéey maçon ba maçon bi kër gi rafet, dañ la jox mandat 1500 wala 2000. Macky il faut mu am mandat parce que dafa liggéey. Ku liggéey jox la mandat. Ku liggéey Sénégalais xamuñu soxla mandat.
Mais Sénégalais yi bëgguñu mu am troisième mandat.
Am na Sénégalais yoo xam ne amuñu carte électeur, xamuñu la neex sànni ay xeer wuwa, xamuñu lenn.
Bu leen Macky woon jox leen kii ñu noppi. Troisième mandat dafa war a am parce que Macky dafa liggéey. Waaye yow wuy ma xool yow bu ma waay. Troisième mandat Macky da ko war a am par force, c'est normal parce que dafa liggéey. Nit ku liggéey troisième mandat. Man de Yàlla yow lay xal Macky ba amul troisième mandat ak ma suul sama ndey Yàlla naa gaañu tey far force da koy am te man sama bakken bii laa ci teg Macky day am troisième mandat ou bas ou bee Macky da koy am far force yow loolu la war a ko amee.
Yow Pawlish, da ngay voté?
Am naa carte électeur ñaar.
Ñaari carte électeur anamu?
Mi ngi si denc.
Pawlish, fan ngay voté?
Ma ne am naa carte électeur, mi ngi fii. Ku voté ma voté, ku wax ma voté, ku wax ku voté. Man citoyen laa, man citoyen laa yow. Man ku voté voté, man citoyen laa normal. Ku voté voté, man sama carte bi Macky la sant te Macky laa koy sànni far force toole mbaam. Il faut Macky am troisième mandat. Nit ki bu liggéey dañ ko jox troisième mandat te Macky yoonam jeexagul, dafa nekk ci yoon.
Mais Pawlish, nit ñi mënuñoo bokk xiif ba pare nag Macky Sall tabax ay tali bu dégg bëccëg suba ngoon.
Macky war na Am na nit ñoo xam ne kenn mu leen a sural ay biilu ko jógoon.
Ba pare nga bëgg koo jox troisième mandat, loolu fan la am?
Seydina Muhammad day am troisième mandat far force. Bu amul troisième mandat, Yàlla na ñëpp gaañu. Macky day am troisième mandat far force parce que il est temps Macky am troisième mandat. Président yi ko amul ay paa lañ, ñi dañuy naax, ñi ay jaay ko ci xamuñu woon say trois, dañuy teel a doyal. Macky doyalagul, Macky liggéey ko tax a jóg. Macky day liggéey ba Sénégal baax, mu après mu gaañu dem àjjana far force. Day Macky day liggéey ba nit ki bu liggéey da koy bàyyi mu liggéey. Macky Sall day liggéey, Macky fawul. Nit ñaa ngi wax mu jàpp ñàmburam te élection yi mooy gagné far force. Élection kii candidat yi élection la yan élection moom ni?
Législative.
Législative yi, législative xaw ma.
Législative.
Législative benn nu ko waxee bala du benn benn la rek nu ko waxee li ko waxee législative Macky day gagné far force ou bas ou bee day gagné. Nit ñi dañoo foog ni kii am na ñeenti carte, Macky am na ay 60 carte yoo xam ne moo ko gagné. Macky day gagné te du sàcc, da koy jaar ko yoon. Macky day gagné, président kenn du xeex ak moom. Moom réew mi moo téye réew mi. Nit ñaa ngi wax rek, président day gagné far force, day gagné parce que nguuram moo jeexul, nguuram jeexagul. Bu jeexee day neex a xam.
Voilà, ñu jóge.
C'est que dafa am loo xam ne man boo laajee ci Macky Sall damay nerveux parce que di dafa Macky dafa liggéey.
Nga ni ma laajee ci Macky Sall.
Waaw, damay mer.
Da ngay mer.
Parce que Macky dafa liggéey nag. Nit ku liggéey da ngay xam ne dafa liggéey. Waaw, Macky bu jëlul troisième mandat, kuy am troisième mandat?
Non, waxuñu du jël troisième mandat, bor ca bokk.
Far force doy la mbaa Macky bu bokkul troisième mandat yaa naa gën àdduna. Waaye Macky bokk waale su Macky bu Macky laaj troisième léegi ku ñu jox réew mi?
Ah, ku sell ki.
Ku sell ka la?
Ousmane.
May nekk waaye non, dañuy waxtaan si nga jóg fii kër Macky Sall si nga ñu sa jóg. Ok, non, fii sama kër da ngay wax sell rek yi wa ci yem. Am naa droit wax, tooñu ma kenn, Macky Sall laa wax.
Waaw, mais attends Pawlish, mënuñoo toog fi wax Macky Sall fi mu toll ni opposant bi nga xamante ni moom la Sénégalais yépp jàpp teg ko bët.
Sénégalais yi xamuñu luñ jàpp. Sénégalais yi.
Ah, Sénégalais jàpp nañ ko sell ki de.
Xam lañ bëgg wuu ay xeer. Sénégalais loolu lañ bëgg, ambiance lañ bëgg. Sénégalais ambiance lañ bëgg, mais bu vote jotee xam ne ki war a vote. Sénégalais ñoo bëgg ambiance, bu vote jotee dañu xam ne kii liggéeykat la. Macky Sall liggéeykat la. Sénégalais ñoo bëgg ambiance, ay boole ki ay kuduluusa ki ay tatamaa ki. Macky, Sénégalais ñoo bëgg ambiance.
Ok.
Du dëgg.
Jeex na tàkk.
Macky Sall gi liggéey, nit ku liggéey dañ ko war a liggéey. Macky Sall moom réew mi. Dañ ko war a xam. Macky Sall du ko bon. Macky Sall nit ku yiw la nag, nit ku baax la.
Waaw, ñu génn ci cadre Macky Sall.
Moo gën de balaa may
Dem ci ki nga xamante ni moo di sëñ Moustapha Dramé, borom Yàllay kese. Ñu gis ci plateau bi nga xamante ni moo di confrontation, mu mer daal di gedd plateau bi.
Ñoom ñoo xam, ñoom sëriñ si ñoo xam seen i biir. Sama nekk si bu la neexee sax rayante seen biir parce que du ma dugg si affaire sëriñ parce que ñoom dañu noonu daal mi ngi noonu daal mu wax si ñooñu sax parce que ñoom sama nekk si ñoom. Kañ waxtaan volet moo intéressé ñoom sëriñ si moom sama nekk si ah.
Sénégalais yi gis ni tamit dañuy xeex diine, invité lii, invité lii, loolu. Doo ci génn. Sénégalais yëpp gisee ne dañoo invité Moustapha Dramé ngir toroxal
ngir toroxal ko.
Waaw, xam nga nit moom dafa nekk bisu moo yor bisu moom plateau am. Ku manqué ba ñëw mu manqué ba toroxal la. Parce que plateau am la, moo ko moom, mooy xool li ko fa neex def. Mu dem neef fa 5 ans wala 6 ans. Ba tey confrontation mi ngi jóg. Du ñoom ñoo koy wàcc, ñoom ñoo koy jugal. Bisu mooy xool li ko neex mu def. Ku manqué ba ñëw mu manqué ba toroxal la. Dëgg.
Est-ce que tamit loolu mooy rôle sëriñ aussi tamit, toog ci plateau télé yi di wax lu la neex wala peut-être ngay def lu la neex?
Sëriñ si ñooy yeewu toog diñ xam ne sëriñ du bëgg télé, sëriñ du bëgg image. Sëriñ day toog rek le, sëriñ day toog xam li mu doon, sëriñ day toog xam li mu doon, xam ne man sëriñ laa, mu def yëfi sëriñ. Sëriñ dëgg loolu lay def. Man góoma sëriñ ñu nekk ci plateau yi di kii, non, sëriñ dëgg tooñu ma kenn, waxuma kenn, mais damay wax logique. Sëriñ day rek lay dal. Man ñoom laa condamné en fait. Mais sëriñ sa sëriñ dañuy jubóo, soxna sëñ Saliou ak kii ak Moustapha Dramé ay nawle lañ, ñoom ñoo bokk fii. Tey Tey bu doon def ay test football, ay test sëriñ, ñoom ñooy bokk tey fii, ñi football kat yi ñooy ànd.
Soxna Aïda. Ñooy ànd, sëriñ si ñooy ànd.
Kon ñoom nañ yéeneente jàmm seen biir. Ñoom sax su ma waxee ci ñoom dañuy am succès, ñu gën ko daal ñu avancé.
Waaw Pawlish, divorce yu bari lool.
Cagalañ.
Di
Un point un tiré caga.
Non, defal ndànk, divorce yu bari lool.
Caga lañ.
Jabaru moodu moodu yi wala ñi nga xamante ni dañoo nekk ci réew mi, seen jëkkër bougé wul, ñu am jëkkër am far gu mel ni tuleeg ma la ci réew mi.
Loolu moom du fi leçon, exercice la. Jigéen am jëkkër am far moom ba léegi benn la. Léegi xale yëpp ay am jëkkër am far. Ku ci am jëkkër boo gorewul dëgg di nga am far.
Mais lan moo waral loolu?
Ah, ñàkk doy am na tamit góor ñoo xam ne tamit mu duñ mën a dara seen jigéen te day bañ seen jabar yi tas. Waaye li gën a bon ci àddina, am jëkkër am far. Loolu mooy dernier soo ci àddina. Am jigéen am jëkkër am far dafa garaaw. Te xale yi léegi defuñu ko muy dara. Xale yi defuñu dara muy am jëkkër am far. Léegi defuñu ko. Seen far yi sax dañuy nekk sax, seen jëkkër dañuy nekk sax, ñu woo seen far yi appel vidéo nank di waxtaan ak ñoom. Te duñu xam ne boo nekkee góor gu naïf nag, si fa ngay jaaree am feebaru hépatique bi, jekk génn àddina. Parce que sa naqar da ngay naqar ba génn àddina. Yal na ci Yàlla musal.
Ah mais Pawlish, boo fekkee da ngay sëy dem ba mënatoo aussi tamit nga demandé divorce aussi tamit ba jàll ci leneen.
Dëgg ji amee xaalis duñ nangoo dem. Xaalis dañ lekk sa xaalis ba nga dee di tëdd ak keneen. Am na jigéen ñoo xam ne xaalis leen bëgg seen àddina, xaalis leen jiital, xaalis ak suuf rek leen jiital seen àddina.
Waaw, mais nga wax xaalis ak affaire boobu noonu moo leen jiital. Mais loolu tamit moo tax xale yi jógee jege seen kër papa ak seen kër yaay dem di sëy. Bu fekkee dañoo dem ci kër goo xamante ni fañ ko fekk yorul lu baax aussi, te ñi dañuy génn dem seen yoon jox uti ko.
Léegi jigéen muy sa, muy yow sa jabar. Jàppal ni jigéen sa yaay nga bëgg ci àddina. Soo yoomee da lay bàyyi, boo jeexal da lay bàyyi, boo amul da lay bàyyi, soo feebaree ñu doo bala. Sa yaay nga feebar tiim la waxtaan ak yow. Jëkk jabar, sa jabar bu ko la def, sa yaay nga bëgg ci àddina.
Kon yow daal loolu mooy sa réponse que ni
Yaay moom boo feebaree jeexal def lépp moo lay, mais jigéen xoola boo amoon ay millions ku commencé feebar, commencé jeexal la nga gis mu tànnaat la xuloo.
Maître El Hadj Diouf ak saaga yi nga xamante ni saaga na ko askan wi.
C'est normal mu saaga, dafa toll ci saaga, il faut mu saaga, c'est normal. Maître El Hadj Diouf, maître nga wax, bu neexee saaga.
Mais Pawlish, yéen naka ngeen ni, yow naka ngay ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ñu taxaw di wax lu leen neex, lu ñu wax ngeen ni baax na ba pare, yéen tamit amoo leen ci benn solution?
Moo tax El Hadj Diouf dafa xew, bu neexee saaga. Nit ki boo saaga gisoo saaga bi ni mu xewee, lu ko neex lay def. Maître la te mag la. Mag bu juumee sax mu ne moo tey, mag bu sawee lalam ñu ne moo saw, moo tay saw ko. Mag lu mu def moo El Hadj Diouf lu mu neex def, parce que ki mu àndal moo xew, muy maître président Macky Sall. Lu ko neex def, dafa xew. Xew la wala xamoo xew?
Non, xamul xew de.
Wala xamoo xew la?
Xaw ma xew.
Ok, moom bu ko neexee saaga de, saaga te nit ñi dañ ko bëgg moom, parce que day fo. Xanaa xam ñoom dañoo jàppee politique lu metti. Politique kaf la. Léegi Sénégal yi xamuñu politique, da nga ko jàppee ay xeex. Politique du xeex, politique waxante la, waxante kii wax ñu sànni wax la. Mais léegi da nga ko jàppee ay guerre, ay xeex lu ne. Politique du xeex, politique kafante la rek. Xanaa xamoo nit ki mooy neex lu ko Yàlla mooy xool li ko neex mu def. Kafante kafal la, kaf la, kaf la, kaf la. Mais du lu metti. Nit ñi da nga ko jàppee lu metti, mais du lu metti. Barki Yàlla du lu metti, billahi wallahi du lu metti, du lu metti aussi.
Wally Maroc, ñu gis ni ci soirée bu mujjee def, jox nañ ko fi ay faux billets yoo xamante ni bari woon na lool. Nit ñëpp a ngi ciy wax nag. Yow sa kàddu.
Cheikh, parfum bi xool ni ci def nang nga ci def, dégg nga, te da nga koy pressé pour mu neex. Soo defee lii rek day jeex. Gis naa ngay ton maa ngi émission mel may wax ak yow. Parfum bi def ci nànk, charbon bi nga yëngal ko, dégg nga. Li nga def nii du yoon sax, dindi lépp. Xam naa da nga koy jëndul moo tax da nga koy pressé nii mu neex. Ok.
Pour mu xam, waaw, moo gën a wóor faux billets yi.
Waaw, faux billets yi. Waaw, mais tam xam nga nit ki tamit, Yàlla bu la nee niital. Amaana bu la defee lu bon, Yàlla da koy niital. Yàlla da koy feeñal. Ah, moom nag Yàlla dafa def xol bi rafet. Bu ko nit ne def lu bon, Yàlla da koy leeral. Kii def loolu xamul lu mu ci jublu, mais bu dee lu bon yàqu na ko, bu dee lu baax la yàqu na ko, bu dee pour faagagal Wally yàqu na ko, parce que Wally Yàlla ko taal, kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Waaw, wasalaam.
Pawlish, ci réew mi ak fii ñu jëm ak.
Xaaral, xaaral, xaaral wala xaaral.
Pawlish, sa micro bi dee ko téye, man mënuma laa teel micro. Ak fi réew mi toll ni actuellement nii, naka nga gisee maanaam xew-xew yi nga xamante ni moo fi am, dee yu ñaaw yi, yàqante beeg affaire yooyu nga xamante ni moom la ñuy dund ci réew mi?
Yàqante la.
Yàqante bi maanaam wax ci Pawlish lu ñaaw, wax ci Pawlish lu bon, wala wax ci keneen ak keneen lu bon, génne vidéo yi tasaare, yàqante boobu.
Waaw, parce que xam nga jamono dafa metti léegi. Léegi jamono dafa metti trop, léegi jamono dafa metti.
Lan moo mettil jamono?
Xale yi léegi, xale yi ñu yàqante seen biir, ñu génne seen awra yi, ñuy génne lu ne, parce que ci mujj bu jamono lay ne, muy axru zaman. Si mujj bu jamono moo tax ku ci tey rek, ku ci deful nànk di nga def musiba. Yàlla ci Yàlla musal. Yàqante bi moom du ma ci sori, parce que ñi yàqante xam naa dañoo xam lu bon ba yàqante.
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux.
Match nul.
Match.
Nul.
Yow, Balla Gaye lim taxaw wax ko, Gris Bordeaux taxaw wax, nga ni combat bi day match nul.
Yàgg mbër yàgg na ci loolu. Wax bu dee dóor ko daanu, te làmb ji bu nekkul match nul, dina am dóor mu daanu.
Dóor mu daanu.
Waaw, pour nga xam ne sëriñ si ayum daanu, dina am dóor mu daanu. Ma wax la ko tey, dina am dóor mu daanu.
Match nul wala dóor mu daanu.
Te ki ñuy dóor mu daanu. Ah, saw la moo féete de. Ki ñuy dóor mu daanu, saw la moo féete.
Soow la la féete.
Te moom la jox favori. Waaw.
Ci combat bi.
Waaw, dóor mu daanu na ci am moom.
Kaw Pawlish, lan ngay.
Lii day ruy boo ko ay seen mbàkk mi xamatuma lu may interview, ndax kii lii def xamu ci dara, day ruy non day.
Waa Medina, waa Fass, Ndakaaru daal laa mën a wax, ñëpp a ngi ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux pour jàppale ko ci combat boobu. Mais Balla Gaye, ñu gis ni open press bi, ki nga xamante ni moo di Guy gi rek lañ gis, yeneen bëri yëpp ténor yi gis ñu leen, ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers, nga xamante ni ñoom ñaar ñoo daan ànd. Foo gisee Balla Gaye gis fa Lac de Guiers, gisuñu Lac de Guiers ci open press boobu.
Léegi yow laay laaj, lan mooy conséquence bi ba kii ñëwul?
Ba Lac de Guiers ñëwul. Ah, Lac de Guiers de gis naa mu def benn vidéo ne Balla dafa war a ñëw ñu liggéey.
Waaw, Balla ne ma bëgg te liggéey, dafa bëgg a resté moom.
Dafa rëgg, waaw.
Kon am na Balla luñ ko diyee wala lu mu nar. Nit bu neree dara rek day laaxatu. Bëgg ba dem na fi gàddaay. Gàddaay bi jikko loolu mu ñëw am ci ay ndam. Su bëggee resté, am na lu mu gis ba mu bëgg a resté pour liggéey. Te Balla li tax daan ko du yomb mooy leen doomi mbër la. Xaalis mbër lañ ko ngéntee. Turandoom di mbër, ay xaritam di mbër, muy fréquenté mbër, ngénteem amul fecckat, amul simkat, ay mbër nga fa nekkoon. Kon daan ko ci làmb du yomb parce que bërikat la. Gris tamit dafa am ñu ko muy borom fukki penc ak ñaar ñi. Dëkk juddoo Medina, yoroo Medina. Xam Fass, waa Fass gépp, Moustapha Gaye dëkk fa. Muy champion mag a mag.
Mais combat bi am lu bees, ndax kat yi ma nga xamante ni moo ngémboon gi Yékini mi ngi actuellement biir Fass.
Waaw, kon loolu bëre du xanaa xam nga bëre mystique amu ci am solo ba xam nga bëre luy bëre. Doole ak xam-xam ak mën a bëre.
Waaye mais Gris Bordeaux mi ñu gis mu summeeku, formam bi mu yor ak forme bi Balla Gaye yor, Gris nee na Balla dafay ay supporter am.
Des fois nit toll ni ñay, boo xoolee xol wi, xolu ko kii, boo ko laalee mu sonn. Bëre du ci loolu lépp. Bëre bëri la. Li tax ma xam bëre di wax ci bëre, damaa mën a bëre ba pare, damaa mën a mboot, bërikat laa. Waaye nag làmb ji, li tax làmb ji nar a yàqu, di làmb ji li tax mu nar a yàqu di vidéo ci dof yi. Ni ma yàqee aar bi laa bëgg a yàq làmb ji.
Nga bëgg a yàqee làmb ji. Combat bi, kan mooy daan?
Yàlla rek moo mën a mun ma, Yàlla moo xam kii daan. Yàlla loo wax, Yàlla du ma Yàlla.
Loo ci lan lay jeexee, dóor mu daanu wala bëre?
Mun na doon sax benn mu daanu, lu ne am na ci, waaye wax Yàlla la daal, wax Yàlla daal. Man du ma sëriñ soo xam ne dañuy kàcc, damay wax dëgg. Sëriñ laa, waaye xam naa kii daan, mais du ma ko wax tey parce que mën nañ maa indil ay problème affaire yooyu.
Mais boo ko xool tey, kañ nga koy wax? Ba làmb ji passé.
Naa wax dimanche, incha Allah, dimanche guddi.
Dimanche ci guddi mën nga ko wax. Ju tëjee question bi nga xamante ni moo la mbir mi ci wàllum mboole yi. Mais Pawlish, yëpp nga doomu aadama yi. Pawlish, ajo tàggatool. Tàggatool.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
C'est bon, baax na.